Googu mu ko fi wute kon la suuf doone barab boo xam ne des ko war a fonk. Fonk googu nag dafay laaj istihmar, muy huwa allazi ansaakum, dégg nga, minal ardi wastahmarakum fiha. Istihmar boobu mooy daf leen dunduloo suuf si, mooy dañ koy tabax, dégg nga, di ko dundal, di fi def lu baax, bokkut ak nag di fi def lu bon. Yooyu yëpp nag bu ko wooree, bu ñu ko wooyee, mooy waral yow mi nekk ci barab nag, boo doonee ko responsable barab bi, dafa am lu ñuy wax citoyenneté. Citoyenneté nag mooy waral yow mii da ngay am ak ndëkk, muy da ngay dëkk ci dëkk bi. Dëkk googu dafa am lu mu lay jox ci ay xuquuq, maanaam ay yelleef yoo xam ne yaa ko moom, waaye dafa am ay waajibaat, ay wareef yoo xam ne da nga koo am vis-à-vis ak dëkk boobu. Waajibaat yi mooy buñ dee xare, yow da ngaa war a bokk ci xarekat ya. Suñ dee, dégg nga, setal, da ngaa war a bokk ci ñi setal. Buñ dee joxe ay galak ngir dëkk bi jëm kanam, ñu war faa def dara, da nga ko war a def. Dëkk bi dafa war a am ay hôpitaux, dafa war a am nangam. Yooyu nag, loolu la ñuy wax maanaam ay waajibaat jëm ci, mooy ay droit civique lañ koy wax. Maanaam dafa am loo xam ne da nga ko war a wax, da nga ko war a def mu jëm ci sa dëkk. Am lu ñuy tuddee nag maanaam ay xuquuq, mooy ay droit civique, muy war a boo bëggee président, maanaam Clinton li muy fort lépp mën naa doon président Amérique, mais mënu ko doon Sénégal parce que du citoyen Sénégal, amul citoyenneté. Citoyenneté ak nationalité itam am nañ différence, waaye su xawuñoo soree, dafa am ci yu ñu wute. Yooyu yëpp nag détails yi du laaj ñu ci nekk di ci dugg, waaye yooyu yëpp bu ñu ko boolee, lim ñuy jox mooy nit ki, maanaam rawatina taalibe Sëñ Tuubaa, ni Sëñ Tuubaa bu croisé la woon bara toog nekk ci dëkk bu mel ne Touba tey, duñ ko jëlee fi mu toog, fi mu nekk, di ko yóbbu muy génn, parce que sëñ bi dañ ko fa fekk. Jamono jooju boo ko xoolee, tubaab yi ñoo colonisé woon suñ réew mi. Biñ ko colonisé, li ñuy nangu nangu lépp, Sëñ Tuubaa moom nekkul ci sens yooyu, waaye nag am na ci lu mu nekk. Mooy li nekk mooy Yàlla xamal na ko ne fii kat yéen a fi ne ay nit, te itam da ngeen am devoir ci wàllu diine, ci aar suuf si, yar nit ñi yar bu baax, teg leen ci yoon. Loolu nag moo waral ku am responsabilité boobu doo mën a bàyyi say suuf, doo mën a bàyyi sa lenn ñu ci def lu leen neex. Taxawaay yooyu Sëñ Tuubaa amoon nag bokk na ci nangul ne Yàlla rek mooy buur, nangu ne réew mi itam sunum réew lañ. Boo gisee seen, boo xoolee Touba ak li aju ci Touba, boo xoolee lu bari ci réew mi am na yu nangu, waaye Touba nanguwuñ ko. Fi ne boo ñëwee Touba ak li wër Touba, doo gis ñu fay école français, doo ko fa gis. Même bu fa amee itam, am gu fi am ginnaaw bi la, waaye résistance bi sëñ bi doon def tax na ba amu fa, ndax mag ñi dañ leen jàngal maanaam yooyu yëpp, maanaam li fi tubaab bi doon teg te teguwut. Maanaam li tubaab moom bu ñëwee dafay ñëw mabbu la yow, mabbu sa bopp, mabbu sa lépp pour samp boppam. Loolu nag sëñ bi dafa bokkoon ci li mu doon bañ. Yooyu mbañeel mbañ yooyu sëñ bi doon bañ nag moo indi maanaam déggin wu bees woowu fi ne moo commencé génn ci bëgg sa réew. Fi ne boo gisee ci réew mi ni ñëpp jege jekke-jekke jug di wax patriotisme, maanaam patriotisme goo xam ne réew mi 95% yi Sénégal yëpp am nañ làkk bu dégg, ak donte am nañ yeneen làkk, waaye dafa am lu ñuy wax langue véhiculaire, muy làkk wi nga xam ne mooy làkku loxatu taxamul bi nga xam ne Sénégal gépp ñu ngi koy jëfandikoo, muy wolof. Mi ngi fi, ñu bokk fi di làkk français. Est-ce que loolu normal na? Nga xool Sénégal gépp tey, boo xoolee politiciens yi ak ñeneen ñi ñëpp, bu ñu dee wax ci réew mi, dañuy obligé jël làkk wi ñëpp di waxee di ci wax. Loolu dafa bokk ci patriotisme bi nga xam ne Sëñ Tuubaa da koo téye, suuxat ko fi, ndax sëñ bi malgré daana bind ci maanaam wolof, daana astafurlah, daana bind ci arab, parce que loolu dafay doon loo xam ne képp koo xam ne diine yi lislaam nga taxawal te ñor la, luxatul xuraan mooy luxal arabiya, kooku dañ ko war a sàmm pour mu jëm kanam. Waaye sëñ bi nag malgré tout ça daf daan puus nit ñi ci ñëw ñuy bind ci wolof. Sëñ Mbay Jaxate, sëñ Musaa Ka, sëñ Samba Jaara, toppe ko noonu, ñooñu ñëpp. Yooyu yëpp dafa ay forme la ci bëgg sa réew. Te bëgg sa réew mooy aslu bi, mooy cosaan li nit ki mën a taxaw ba mën a dem. Parce que tey boo bëggul sa réew, yaa ngi bëgg leneen, parce que keneen ki li mu indi, maanaam ci environnement am la ko jëlee, ci la ko mooñee, ci la ko toggee ba mu baax, mu ñëw tegal la ko. Yow boo jaaree ci sa bopp, lépp day yomb. Maanaam boo jaaree ci keneen nag day gàtt, day jafe.
Cheikh Anta Diop daana wax ne maanaam un point qui se déplace engendre une ligne. Muy boo doon jàngale benn réalité scientifique bu ndaw boo xam ne mooy soo bëggee wax li ñuy wax, maanaam boo bëggee tomb da ngay, boo bëggee rëdd da ngay tomb xëcc. Mu ne loolu li muy tuuti tuuti lépp, boo ko doon wax ci tubaab, boo ko doon jàngal gone gi ci tubaab, soxla nga 7 at pour jàngal ko ay maanaam grammaire, vocabulaire, toppe ko noonu, toppe ko noonu lu bëri ba muy mat 5 at bu doo ko xam. Soo bëggee tomb, rëddal xëcc. Loolu nag boo ko doon wax nit ki ci wolof, da ngay toog fi nga toog wax ko ko mu xam ko. Loolu nag du ci wolof képp, ci lépp noonu la demee. Ci suñu xaalis bii tey, France bi fi jógee dañoo sampal ab xaalis ci li ñuy jëfandikoo, ñuy jël moitié bi di ko yóbbu ci seeni kees di ko fa denc. Loolu dafa jot Sénégalais yi ñu xeex loolu pacifiquement, mën na koo doon ak lum laaj rek. Nit ñi war nañu dellu ci seen bopp, moom seen bopp. Mooy patriotisme gi ngeen may wax léegi. Patriotisme nag maanaam du tekki ne da ngaa bañ ab jàmbur, maanaam sama bopp ma la gënal, du bañ laa la. Nit ki mënuñu fee nekk, Yàlla sàkk ñu, ñu yem ak ñëpp, ñuy xeeb suñu bopp ci suñu lépp lu ñu Yàlla jox. Boo xoolee nit ku ñuul mooy seul koo xam ne amut lum fullaal ci li ko Yàlla may. Bu dee jàng, dafay jaakaar ne bu jàngul ci français maanaam xamul dara, bu dee wala mu jàng ci anglais wala mu jàng ci arab. Fi ne boo demoon Iran, nii ñu doone ay jullit lañ ko doonee ca ñoom, doo fa gis daanaka bu dégg arab. Li ñuy jàng lépp ci seen perse boobu lañ koy jàngee. Boo demee Turquie naka noonu, soo demee Pakistan am nañ ay téere yoo xam ne dañ koo jëlaat tarjama ko yóbbu ko ci ilal arabiya, maanaam ay téere yoo xam ne ay xulama yu mag ñoo ko bind ci l'islam. Te téere yooyu bëri na ñoo xam ne biñ bëggee dëgg l'islam, téere yooyu lañ gëstu ji ko, tarjama ko, yóbbu ko ci minal pakistaniya, yóbbu ko ci arab. Loolu li muy tekki mooy nit ki mën naa am xam-xam te du sukkandiku ci wenn làkk. Làkk maanaam jumtukaay la. Boo xoolee ci Alxuraan, Yàlla bi muy wax ak malaayika yi dana ways xaal rabbuka lil malaayika inni jaahilun fil ardi xalifa xaalu ataj'alu fiihaa man yufsidu. Déedéet, damay jawale fi feneen bi muy wax wa allama aadama al asmaa kullaha summa aradahum ala al malaikati fa qaala anbi'uuni bi asmaai haulaai in kuntum saadiqina xaalu subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim qaala ya aadamu anbihum bi asmaihim falamma anba'ahum bi asmaihim qaala alam aqul lakum inni a'lamu xayba samawati wal ardi wa a'lamu ma tubdun wa ma kuntum taktumun. Loolu boo ñëwee ci silaalul xuraan bi nga xam ne ki ñuy wax Muhammadul Xutub moo ko def, muy téere bu am solo, daf ciy wax ne jëmmi laay woowu loo maanaam dafay wane ne maanaam nit ki Yàlla foofu dafa jàngal li ñuy wax sirrul ramsu bil asma lañ ko wax, ramsu bil asma lil musamayat. Muy dañuy nit ki dañ ko jàngal mu mën a gis dara wutal ko tur. Te loolu bu amutoon nit day sonn, parce que nit bu bëggee waxtaan ak morom ji ci aw montagne, day jàpp ci loxo bi ànd ak moom ba ci montagne bi, jox na ko ne ko lii, xam ne ko lii, te fekk boobu da ko bëggoon wax montagne ma rek. Su bëggee wax ak moom ci banc, da koy jàpp fu banc amut, day am problème, day dox ak moom ba ci banc andil ko, won ko ko. Problème yooyu nag Yàlla da koo réglé à travers maanaam al asma googu muy wax, muy al luxa, muy lakk. Lakk kon dafa am solo ci nit. Bi mu xasee ba am nag, doonatul làkk ñu naan làkku pakistanais la wala français wala nangam. Làkk ab jumtukaay képp la. Yow wolof bi, yow pël bi, bu fekkee da nga am jumtukaay boo xam ne ci nga gën a déggante ak sa morom, boo ko fi bàyyee di jëfandikoo weneen, da ngay sonn. Loolu tey jii moom la suñ borom xam bam naan wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi. Loolu li yubayyina lahum, nga xam ne leeral googu ñu yonoon Yàlla tax muy leeral, da koy jaarale ci làkk yooyu nag. Ñun suñu développement dëgg, pour ñu am ko, dañuy dellu ci patriotisme googu. Patriotisme tekkiwul rek naan da nga fi naan bëgg sa réew nii rek dem. Loolu Yàlla moo na ko digal, mooy bëgg cosaan yi. Ci cosaan ngay demee. Fi ne boo doon jàngub téere, boo doon jàng tey, ñu lay jàngal dem ba ci digg téere bi tàmbalee la ko jàngal, doo xam doo maanaam téere bi du la yomb. Booy jàng tamit, maanaam moo xam làkk ngay jàngal dara, tàmbulee ci ya gën a kawe, doo xam. Waaye bu ñu la tàmbalee ci tàmbali bi, maanaam lépp ngay xam. Boo tàmbalee ci li la Yàlla jàngal nag, maanaam looy def day yomb. Moo xam ci làkk la, Moo xam ci liggéey la, moo xam ci lu mën doon. Maanaam loolu nag mooy dellu ci sa bopp. Dellu ci sa bopp nag mooy aslu, maanaam li ñuy wax patriotisme. Foofu loolu mooy cosaan li dëgg. Boo toogee sam réew, bala ngaa jàppale ab jàmbur, te loolu dama ko yàgg a wax, suñ réew yi ñi fi nekk dañ dul bëgg suñ réew yi. Maanaam dañuy nekk fii, nekkal fi tubaab yi. En général ay président la ñuy dox, ñoo leen di élire, mais français yi dañuy bàyyi ba nga xam ne daanaka pare nañ rek, ñu ñëw ànd ak ñoom soppi la ñu léegi doonatuñ ay élus du peuple, maanaam peuple bi éliratu leen, mais France lañ fiy liggéeyal. Loolu mooy waral marché yu am solo yi fi nekk yépp dañ koy globaliser, au lieu ñu koy daggate réew mi di ci jariñu, waaye dañ koy globaliser jox ko benn entreprise française wala dara, moom itam mu jël ci joxaat ci nguur si. Yooyu mooy indi économie bi du avancé mukk. Loolu patriotisme mooy waral ñu mën a xool marché yooyu yëpp, globaliser ko, def ko ay marché yu ndaw ndawaan, seet entreprise yu nationale yi nekk ci réew mi, jox leen ko ñuy liggéey. Loolu tamit mooy waral entreprise yooyu créer emploi. Emploi mooy waral nit ñi itam doo maanaam chômage beeg yu mel noonu yëpp dañ. Bu dee ci njàng mi itam, bu ñu doon jàng ci suñu bopp itam, jaarale ko suñu bopp di jàng li ñu amal njëriñ, bañ a jàng loo xam ne da nga koy jàng nii rek mais gisoo ci benn njëriñ. Mais bala ngaa jàng, nga jàng lu am solo, seet li la amal njëriñ. Deuxième bi, njàng mu bëri mi ñu jàng itam, ñu wàññi ko. Njàng baax na, waaye dañuy jàng lu am njëriñ. Jamono ji ñu toll, réew yi am solo yépp yi avancé ci ay formation professionnelle lañ avancé. Fi ne réew mi doxul ci wàllu googu, moo tax puso sax Sénégal mënuñu ko liggéey. Sénégal lépp lu fi ne bu ñu toogoon fii, yëre yi ñuy sol lépp rek boo ko xoolee bitim réew la génne. Te pourtant ñi koy def, maanaam ñun ay nit lañ, niñ doonee ay nit ñun. Loolu nag ñàkk a bëgg sunum réew ak ñàkk a jox priorité li ñu war a jox priorité mooy waral nii la ñuy defee. Te lii itam lu tubaab bi toggoon la, mu ñor ko, mu ne léegi africains yi dañ leen tëgg tëggin woo xam ne dañ fiy nekk di consommer rek, maanaam seen matière première yi bu mu doon lu ñuy jëfandikoo, nañuy bàyyi na ñoom nañuy ñëw di ko jël, di ko yóbbu seeni réew, di ko defaraat, di ñu ko indiwaat, di ñu ko jaay, ñu doon marché. Loolu nag dafa jot ñu jóge ci. Sëñ Tuubaa ci ñi gën a xeex loolu la. Sëñ Tuubaa njaareem gi bi mu fi nekkee ay barab la daan taxawal di tàggat nit ñi, di leen maanaam di lebal. Léeg-léeg sax day jël ñenn ñi lebal leen, ñenn ñu dem rab bi ñiy def nangam. Boo duggee njaareem, maanaam kër gu mag, amoon na fa barab yoo xam ne léeg-léeg ñu fekk sax ab sëriñ boo xam ne ci jàng lañ ko xamee woon ak yooyu, ñu wuudeeloo ko. Yooyu yëpp jàngal leen lay doon. Léegi imaginez fii li fi nit ñi jàng, mais bi ñu jàngee ba pare daanaka ci bureau yi ngay dem toog. Maanaam tey jii bu ñu jógoon jël ñi jàngal leen maanaam mécanique, lijjanti ba ñuy mën a defaree oto, jàngal nit ñi ñu lijjanti ba mën a def leneen. Bu dee maanaam defari tëli yii, au lieu ñuy gis ay jàmbat yu ko defar, ñu lijjanti ba Bawol Bawol yi, sun mbokk yi ñu lijjanti tàggat leen ci njàng mu bëri mi ñuy jàng di dem, ñu tàggat leen ci loolu, créer loo leen entreprise, day mujj tëli bu fi amati doo gis koo liggéey. Toppe noonu réew, waa réew ma ñoo koy tabax, waaye duñ bàyyi ay étranger rek di ñëw di ko defar. Loolu nag mi ngi tàmbalee ci formation te bàyyi njàngum école mii ñu topp rek di dem. Njàngum bënut, waaye dafa am priorité loo xam ne dañoo war a lijjanti état bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ñoo war a jéem a seet priorité yi fan lañ ko war a jëmale. Nañ ko jëmale ci jàngal nit ñi ci lu leen amal njëriñ, nga xam ne booy noppi rek di def dara, waaye jàng ba noppi buñ la jëlut doo am lenn loo mën a def. Loolu musiba la. Te moom la ñuy wax naan la, nu ñu koy waxati, meilleure manière de créer de l'emploi, maanaam da nu ñu koy waxati, fàtte nu ñu koy waxati sax, maanaam manière bi gën ci amub liggéey mooy nga créer ko. Maanaam ki nga xam ne dafa toog fii di wër ko ko liggéeyloo, bu jékki-jékkoon seet dara taxawal ko ne ca, maanaam bu yàggee maanaam day daal dem. Te loolu nag mi ngi amee ci maanaam ñu tàggat nit ñi. Nit ñi bu ñu leen tàggat duñ ko mën. Waxtaan wi nag lu yaatu la loo xam ne bindoon naa ci, waaye damaa xam ne bu ma ko bëggee topp noonu dafay doon loo xam ne du yomb kii. Waaye li ci am solo rek, ñu ne nañ ci barkeelu ubbeeku lu mel nii, di sant sëñ Koso bu baax a baax ci maanaam initiative yu am solo yi muy defar. Di siyaare nag sunu benn sang moom itam di sama nijaay, di ko siyaare ci turu sa su borom daru, di ko gis ko mu ñëw léegi. Waaye di siyaare ñëpp rek, wax dëgg Yàlla, di bëgg bu wér a wér ci jotaay yu mel nii. Sang bi.
Waaw, sëñ bi, ñi ngi rafetlu waxtaan wi bu baax a baax. Waxtaan wi am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Liñ ci doon séentu yëpp am nañ ko ci, wax dëgg Yàlla. Te man, sëñ bi, da ngaa laal point bu am solo boo xam ne da nga ko wax ci njàngum bëri mi. Man mii di wax ak yow ni jàng naa 18 ans école, te su ma bëggee liggéey fi damay dem defaat formation, te 18 ans doog naa ko ban école di ko jànge. Wax dëgg Yàlla, loolu war nañoo xoolaat doxalin bi daal pour jéem a xool nan la ñuy def ba léegi def lépp commencé rek def formation professionnelle, ku ne am benn qualification dem mën a dem wuti liggéey. Wax dëgg Yàlla, waxtaan am na solo lool, am na njëriñ lool sax. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci torop. Yàlla na la sa maam fay ci barke Seexul Xadim. Kon nag ñu bañ a tardé rek, kon ñu daal di jox kàddu gi Sëriñ Xalil mu wax ci xasida yi, mu wax ñu ci xasida yi tuuti rek. Sëñ bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci weeru tedd bi, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mahmoudan, Sëriñ Bachiru, mooy kilifa jataay bi, di ko yóbbante ci ay ziyaar ci Sëriñ Bachiru, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te àggale ay sémbam yëpp. Di nuyu it Sëriñ Modou Kara muy kilifa barab bi, moom itam di ko yóbbante ci ay nuyoo Sëriñ Koso mi nga xam ne moo waral jataay bi, moom it ñu ngi ko ci yóbbante ay nuyoo. Léegi lañ fa jógee sax, fekk mu yóbbu ndogu yi fële Daaru Muxti, waaye ñu ngi koy siyaar moom it, di ko ndokkeel ci bis bi, di siyaar Sëriñ Koso ak mboolem ñi nga àndal taxawal jataay bi, di ko rafet lu baax itam. Di leen nuyoo leeg suñu mbokk mi muy Sëriñ Abdul Xaadir Kebe mu soxna Waalo mu Sëñ Saaliw, di rafetlu itam waxtaan wi mu def fii te muy lu am solo. Su ko defee nag, xam naa waajtaayu waxtaan wi taxul mu xóot lool, waaye ginnaaw lu ñuy yëg la rek di ko wax, di ko dund bis bu set itam, kon daanaka du jafe waxtaane. Muy lu am solo itam, lu mat di bàyyi xel, muy xasida, ndax fii ñu toll dafa bokk ci yi nga xam ne dafa jël li ñuy wax relève sëñ bi, da ko wuutu ci defaru nit ñi. Sëñ bi, bi mu fi nekk, ñett la désigné woon ne ñoo koy wuutu bi nga xamee ne dem na ba tab ji ci defar gi. Teew nag mooy central bi. Benn bi mooy ñi mu yaral boppam, bi ci des mooy doomi boppam yi, bi ci des mooy xasaayid yi. Lu ci nekk da ko waxal boppam ci ak nekkam. Doomi boppam yi, dafa wax ne loolu Sëñ Saaliw laa dégg mu nettali ko, mu ne daf leen a dajale booba Sëñ Basiiru ak Sëñ Fàllu ak Sëñ Moodu Mustafaa la. Mu ne leen: "Yéen seenub liggéey ci nit ñi laa ko jëmale." Nee na keroog bi mu waxee ba noppi ak yam leen ca wax, nee na dañ ne tekk. Nee na Sëñ Fàllu nee na ma xalaat ne bu jotaay bi tasee kat, xam naa li ma bëgg a laaj du yomba laajaat. Nee na mu ne ko: "Waaw, kuñ ci defar ba noppi, nuñ lay nu ñuy faje sa aajo, maanaam buñ noppee nu ñuy faje sa aajo?" Nee na mu ne loolu soo ñu seen yoon nekku ci, wuli leen rek ku mokk may duy. Kon ñoom seen liggéey ci nit ñi la jëmoon, kon doon nañ ca wutu sëñ bi. Ñi nga xam ne ñoom la yaral boppam, sëñ dafa am ku mas a ñëw ci moom ne ko: "Dama bëgg nga defar ma." Sëñ bi ne ko: "Defar taqoo la laaj te amatuma jot gi." Kon jot gi may wax noonu mi ngi dikk. Mu jug njaareem diggam ak suñu borom, day mel ne mu jën na yu bare bari xajatul ci yu mu ci mën a def. Bi ko ne amatuma jot gi, waa ji dem, mu ne ko da ngay dem, mu taxaw, mu ne ko: "Balla Faal yi de defar naa ko, demal mu defar la. Balla Faal yi defar naa ko, demal mu defar la." Kon loolu itam day wane ne ñi mu defar nga xam.
Xam ne dafa taxu ñoom yar leen, kenn ku nekk dafa laa waajaloon ngir li ne ci li mu def ci yow nga dem def ko ci ñi ci des. Xam naa loola moo taxoon ko doon bind rapport bi te wax ne sëriñ bi ni muy gisuñu muy doxee dafa mel dafa bëgg a créer Ahmadou Bamba yu bari. Waaw, loolu kon mooy ñi mu defar. Ñi mu defar nag dugg na ci ñépp, ndax Sëñ Saaliw bu ko masaan di nett defe ne booba de dafa tudd Balla Faali, waaye ñi képp ku àgg ci mustawa bi Balla Faali àgg dugg nga ci loolu. Kon ñi mu defar ñépp dañoo da leen doon defar ngir ñu jël relève am ci defaraate. Mu des xasida yi. Xasida yi fi ne moo ci des, ndax doomi boppam nekkatu fi, comme yar nekkatu fi. Kon lii moo ci des ci li nga xam ne mooy li mu waajaloon. Lii itam xam naa xam gum xam ne moo fi des ba abadan moo tax mu bari, mu waajal ci lu bare bare, bind ci lu bari. Loolu it dafa wax ne naajeytu rabbiyal karim bi kutubin laysa tarim anwaaruha wali yarum ahmadu xayra safadi. De yàlla naa ak sama borom ci ay xasida yoo xam ne leer yi ci nekk nga xam ne du mbindum kese, dafa am leer yu mu dëxëñ ci biir. Nee na leer yi anwaaruha laysa tarim ba àddunay tukki, leer yi day nekk ci xasida yi. Kon boobu day mel ni mooy bi gën a yàgg, moo tax mu waajal ko def ci lu bari. Mu mel ni li buñ ko mënoon a wax li ñuy wax promotion ci jaamu yàlla, loolu day dugg ci xasida yi. Jaamu yàlla jamono bu nekk la ko jaam war a def, waaye léeg-léeg mu am diggante boo xam ne day def ku ci def nangam mu yokk. Laylatul xadar misaal la ci loolu. Nag lii da ciy dugg, mooy dafa dem ba lu jaamu yàlla gën a jafe rek, maanaam lu baax di gën a yomb itam, maanaam defin wa di gën a yomb. Xasida yi ku ne xam na ne li mu ci wax ci ay ngëneel lu rëy la. Li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zikkar yeeg wird yi ñu daan def, léeg-léeg mu nit tudd dara mu ne loolu mooy ismullaahil azam. Ismullaahil azam dañu defee ne fi ne benn tur la, waaye tur yu bari la. Parce que dañuy julli am ku mu ne sami allahu liman hamida, waa ji ne rabbana walakal hamdu hamdan kasiran tayyiban mubarakan, mu ne kooku de li mu wax ismullaahil azam la. Loolu nag kon mooy xasida yi dafa jël yooyu yëpp, muy turu yàlla yi ak li nga xam ne mooy yu gàtt yi te am njariñ, dëxëñ ko ci biir. Nga xam ne kuy wut turu yàlla mi ngi ci biir, kuy xëlwatu moo tax mu ne bilaa xalwati mi ngi ci biir. Dana daana wax naan moom ñiy def xalwatu xanaa xamuñu ne xanaa xamuñu muxaddamatul xidma. Muxaddamatul xidma doy na sëkk xalwatu. Mu mel ni kon suñ ci doon laabirante rek, dañuy wax ne xasida ñeent yi lañ koy liggéeyale wala ci lañ koy jëfandikoo. Mooy des na ko jàng di ko durus, des na ko yëkkati, des na ko bind, des na ko déglu itam, maanaam ñu koy jàng di ko déglu, des na ko jëlit di ko denc, maanaam di ko barkeloo. Kon juróom la. Yooyu nag bu ci nekk fi ñu toll bokk na ci li nga xam ne moom lañ koy jëfandikoo, waaye lu mat di bàyyi xel la it ci xool ni koy jëfandikoo. Jàng gi muy jàng durus gi di ko durus, loolu bokk na ci li nga xam ne murit bi bu koy def war na ko itteewoo bu baax, te mooy fexe ba sa fer ij rafet, nga xam ne wóor na ne li ngay jàng mooy li sëñ bi bind. Loolu lu ci am solo la. Bokk na ci yooyu itam xaside yi ngay jàng nga di ko ràññetle bu baax, ndax defoon na ko ñetti pàcc: li mu def lu jiitu géej gi, ak li mu def ci biir géej gi, ak li mu def ginnaaw géej gi. Bu ci nekk am na yum ca waxoon, jërul baamtuwaat, waaye yooyu itam nga xool daal ya nga xam ne moom nee na yooye nañ ko fa bàyyil, te mooy li nekk ci biir géej gi, à part yi ci génn nga xam ne nee na diggam ak boroomam la, yooyu ñu di ko bàyyi, ak jihaad, xasida jihaad yi, yooyu lu mat di bàyyi xel la, bu ñuy durus ñu di ko moytandiku. Yooyu nag Xàmmee yombut xàmmee, waaye daal yooyu ci xam ne mi ngi ci joxar bi noon bi di wax ak moom ci kaw xaal yoo xam ne ci biir géej gi la nekk. Boo ko dee jàng bu wóotut dana xaw a danga amu tàngoor. Waaw, loolu moom ñiy jàng, yéen ñi jàng yéen a ma gën a xam. Waaw, am na ko mas di jàng xasida ci sëñ Abdoulaye di ko jàngal moom ko waaj moom ma ko nettali, nee na damay jàng seen diiti, nee na ma jàng ba xasida gi jeex, ma teg ci yaa jumlatan xat sallasoo bi dalaalihim, mu ne ma déet déet, baax na baax na, yemal foofu. Nga xam ne moom ñoom ni dañu amoon ràññeetlu ci xasida yi yooyu mel noonu. Ñu ne sëñ Saalihu yooyu dana ko nettali dongo yi, leen wax yi ci mata bàyyi xel ak yoo xam ne soo ko mënta ñàkk jàng itam nga di ko def ay xaaj ndax tàngoor. Ki nga xam ne moom mooy jàng yëkkati itam mu fexe ba baatam neex, comme ni ngeen jàngee nii baat yi maase, muy ay daaj yoo xam ne ci sëñ bi lañ ko jëlee woon, muy ci njaareem. Nga xam ne sëñ Ibra Buuba mi nga xam ne daaj yu bari ci moom la jóge, sëñ bi daf ko daa wax rek toogal fële ci kees sàngam nga déglu, boo noppee nga ñëw jàng. Nga xam ne di déglu léegi am riir lay dégg, riir moomu nag bu ko capté bu ñëwee air yi mu koy jàngaloo mu jàng ko ca. Xam nga kon loolu air yi kenn xamul fu mu jógee. Waaw, mooy yi ngeen doon jàng léegi, daa ji sëñ mi wax, daa ji sëñ ma sàmba yi moom Ibra Buuba moom ci moom la jóge. Waaw, sëñ bi moo ko wax fa mu ko jële, mu di ko am na ci yoo xam ne sëñ bi moo ko daan jàng, lu mel ne mawaahibu boobu nga xam ne moom itam sëñ bi daa wax ne moo tax ñu wàcce mawaahibu, daaju mawaahibu boobu moom sëñ bi da ko daan jàng ñu dégg ko ci moom. Waaye daaj yooyu moom mooy yi nga xam ne mooy cosaan yi, mooy daaju sëñ Masamba yi. Yooyu itam ki koy jàng mu fexe baatam neex, ndax baat bu neex moom bind la, waaye sa baat neex mu noppi itam nga sàmmoonteeg yëkkati yi, xëcc yi ak yooyu yëpp, ak sàdda yeeg fuurta am sàdda nga def ko sàdda. Xam nga ramma si xidmati ramma, ramma fi ne ramma, boo nee rama rek safaanu ramma lay indi. Xam nga ramma mooy yéwénal na, boo nee rama nag mooy sànni na ko. Yooyu yëpp sëñ bi daf ci daan gàgganti ñuy jàng yëkkati.
Xidmati ramma.
Xidmati ramma, waaw.
Boo nee xidmati ramma mooy sama liggéey la sànni.
Sànni, waaw. Am na ñu ko ma sa wax sax mu ne leen déedéet, mag du liggéey ñu di ko yàq. Ramma la ñuy wax. Yu mel noonu nga ci daan gàgganti lu bari. Nga xam ne ak fi ne daaj yi am na ay yëkkati, fi ne jës bul xulóob, boo xoolee forme bi ko sëñ bi wooyee lu kiimaane la, ndax amul buntu xam nga, te domaine yu bari wax na ci kii ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax na xare Badar, wax riñaan gi. Waaye fi ne ni nga koy xamee salli ala yi, ne salli ala badrin jala, nga xam ne fi ne xare Badar lay waxtaan, salli ala saarin sama, nga xam ne fi ne riñaan bi lay wax. Yooyu boo ko xoolee lépp noonu la ko wooye. Léegi nag booy woy, booy jàng yëkkati, boo agsee ci fi nga xam ne xisa bi jeex na ba muy tàmbali bi ci des nga war a yëkkati ci kaw, ñuy wax samp. Yooyu am na ci ñoo xam ne bari na ci ñoo xam ne xàmmee nañ ko ci kuréel yi. Yooyu itam fànn la boo xam ne lu kiimaane la, noonu la ko waaye ba mu jeex. Su ko defee itam li jëm ci wàlluk mbind mi moom itam mbind mi dafay laaj mbind mu rafet, nga xam ne ñi daan bindal sëñ boo ko seetloo ñi ci dàqu na bind ci ay jamonoom la, tàmbale ko ci sëñ Masamba ba ci mujj gi. Waaye ñoom it mbind mi fi ne couleur yi ngay gis ni couleur fi ne couleur yi day mel ni day wax, waaw, couleur yi fi ne day mel ni luy boo koy jàng day wax ak yow. Waaw, fi ne li ci ëpp boo xoolee mbindu Sëñ Amsa, boo gisee vert rek xamal ne lu jëm ci yonent bi la, boo gisee bleu xamal ne lu jëm ci sëñ bi la, soo gisee xonq xamal ne lu jëm ci Yàlla. Nga xam ne du caagee ni toujours da ngay couleur fu la neex rek. Sëñ Modou Maama Ñang nettali na ma, nee na ma asmaawu ahli Badr original ba, maanaam ba nga xam ne moom la sëñ bi bind ci loxoom, ne soo ko jàngee tur.
Turi waa Badar yi da nga ci xamee ñi bokk ci Aws ak ñi bokk ci Xasraj, ci couleur yi nga koy xamee. Fi ne ñi bokk ci Aws couleur bi mu leen bind bokkul ak ñi bokk ci Xasraj. Ñi ci faatu ci xare bi couleur bi mu leen jox bokkul ak rescapé yi, mooy ñi faatu. Xam nga loolu lu kiimaane la. Yooyu itam ñiy bind ñu di ko bàyyi xel, ak xasida yi nga xam ne warul génn, yooyu itam ñuy moytu di ko génne. Am na ci yoo xam ne fi ne sëñ bi daf koo defoon ci ay gaal suul ko, yenn yi moo jékki-jékki génnewaat ko. Am na ci yoo xam ne itam kilifa yi, yenn kilifa yi ñoo ko sàkku ci moom ñu génne ko. Lu mel ni fi ne muqaddamaat bi fi ne taalif na ko ñaari yoon, waaye daf ko boole woon ci yi nga xam ne dañ koy du génn. Waaye sëñ Amsatu Jaxate moo ko jël ne ko lii de Mbàkke, fekk sax boobu sëñ bi moo ko woon, moo ko ne lii de Amsatu aw sàll la woo xam ne baax na ci ku mën nga war lool. Ñu Amsatu xool ko ba mu yàgg mu ne ko ah, xam naa buñ mënoon a fexe ba fere yi jot ci de. Mu ne ko déet loolu moom. Mu yàgg mu ne ko waaw, ci sartu daal léegi da ngay dem, fekk boobu julli gi jege na, mu ne ko da ngay dem nga jàng ko, loo ci mën a mokkal rek ci diggante boobu noonu mokkal ko, boo ñëwee nga tari ko, li ci des nag boo loo ci mokkal nga xam ne ko wala seen muur yam. Nee na ma dem jàng ko diggante bu gàtt, mokkal ko daanaka. Nee na bi ma ñëwee tari ko ba agsi ci buntu bu mujj bi muy miim, mu ne ma may nakk nakal bay du wax mu àggale ko. Bi mu noppee mu ne ma yow de ku ko jàngate da nga ci am tiyaaba, ndax yaa tax ñu génne ko. Nga yooyu lu am solo la. Mu mel ni itam xasida ak Mafatihul Bichri gu am doole la fi mu ngay gisoon. Mafatihul Bichri nee na 3 weer la ko taalif. Xam nga sëñ bi ni boo xamee mbindam ni mu gaawee ak ni mu daan def, nga xam ne bis bi mën na bind ay junni junni bayit, ak googu temps bi mu ci jël, nga xam ne lu rëy la moom itam. Waaw, Mafatihul Bichri fi mu ne soo xoolee ni mu ko taalife, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, ci igi fi ne fii la tënku bayit yi yem. Fekkonte yor nga xasida gi da nga ko seetlu. Bi mu yemee ci iji ci tënku bayit yi, li ci tege ay turu Yàlla la ko àggalee, turi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne tur yooyu moo àggale yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Boo xoolee fi ne da nga ko seetlu ci kii bi, am na ñoo xam sax bu ñu koy bind dañ koy xonqal. Waaw, turi Yàlla def naa turi Yàlla la ko àggale. Nga xam ne loolu lu kiimaane la. Sëñ Modou Lamine Diop Dagana mas na koo sëñ bi woolu ko, mu yeex a ñëw. Yu ñëwee ne sëñ bi li ma tax a yéex kat dama doon am mbokk moo xam ne dañ ko doon jàngal Mafatihul Bichri ak fukki xul huwa ak benn. Sëñ bi ne ko fukki xul huwa xam nga lu muy jëriñ ci barsàq? Mu ne ko ah. Mu ne ko benn xul huwa bu nekk jaamu Yàlla fukki at ak fukki weer ak ñaar la. Bu dee Matlabul Fawzayni kii Mafatihul Bichri nag jaamu Yàlla ak xaqadun la, mooy 120,000 ak 24,000 ci at. Xam nga loolu promotion waaw, loolu kii man loolu lépp nag yërmande Yàlla ju Yàlla def sëñ bi la. Loolu ko naar bi waxoon na ko ma seexu ni'matun. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam man yërmande ju ñu indi laa, waaye moom itam xéewal bu ñu indi la, ndax lépp loo xam ne tële woon nga ci di ko def ci ay jaamu Yàlla, yombalal na la ko ci boo ci defee la nga man ba noppi nga sof ci loolu yi, noonu la ci dimbali. Tax na kon nag dañ ko gën a fonk bu baax, xam ne bokk na ci liy dimbali murit bi, di gën a góorgóorlu, di ko gën di fonk, muy njàngum yëkkati mi, muy durus gi, muy déglu gi. Déglu gi lu am solo la. Waaw, day jeexital ni nga xam ne kii jàng di yëkkati, ni njàng mi jeexitale ci moom, ni la déglu gi it ni jeexitale ci koy def. Xam nga jàng yëkkati fi ne ngay seetlu rek, kii taxaw di jàng di yëkkati nii fi mu ne day mel ni li ñu doon defal sëñ bi lépp gis moom dañ koy daa tàmbalee defal. Gis nit ñi di summi seen mbubb di ko jox, jël xaalis di ko jox, Loolu lépp barkeb xasida gi moo koy def. Te loolu yi sëñ bi daf leen ko daan defal. Gis kuy jàng ba mu yàgg, am na ku mas di jàng Ibra bu la defe naa mu ne nañ dem ci baraag bële la fa ne lépp nañ ko jël jox ko ko. Ñuy génne di roñ di roñ di roñ ba li ne woon ci baraag bi jeex, mu ne nañ dajji baraag bi yóbbul ko këram. Waaw, benn bis muy jàng Mawaahib ba mu yàgg, mu ne nañ ko yëkkati tungam ko, nga xam ne waa ji da ko tungam ba mu jàng Mawaahib ba mu jeex, mu ne kuy jàng dañ ko war di tungam, kuy jàng yëkkati. Nga xam ne noonu la leen doon def. Loolu kon lu rëy la loo xam ne woyoful. Tax na kon ki koy def na jàpp ne mi ngi taxaw taxawaayu sëriñ bi ci lépp loo xam ne lu mu war a mel ni koy jàng daal ci kanam sëriñ bi. Waaw, mu mel ni itam denc ki mooy yor gi lu am solo la. Ñi nga xam ne déglu gi ni la amee solo. Déglu gi moom itam gis nga Nooru Daare ni fi ne bi ko sëriñ bi taalifee, nga Nooru Daare ni ci xasida yi gën a gudd la bokk. Ñu ko joxee ak kilifa ne ko bis bu set dee ko jàng. Kilifa gi xam naa doon ko xaw a féex nii, ko lemar ci moom yàgg, mu ne ko waaye Mbàkke li daa bari lool, dafa bari de. Ne ko waaye dee ko jàng bis bu set, boo ko mënul jàng itam nga woo ku koy jàng nga di ko déglu. Loolu la nga ci dégg ne kon déglu am na jeexital ci kii. Waaw, denc gi it di ko jël di ko denc, boo ko mënul jàng it nga di ko denc, bokk ci say bagage. Loolu itam waxoon na ci dara moom sëriñ bi. Booba dafa laaj kenn ku ne xasida yi nga indi, xasida yi nga yor, ñu dajale xasida yi di indi ba mu bari lool, kenn ku nekk indi li nga yor. Mu ne leen nag xasida yi dee leen ko fonk te di ko denc, ndax bu ëllëgee dañuy soppi ko ay jëmm di leen wétali ci bàmmeel. Kon loolu yor gi ab liggéey la. Mu mel ni kon daal moom jariñu ci daal yomb na, ndax juróom yooyu ñu wax lu ci nekk loo ca def rek te mu ànd ak pas-pas da nga gis njariñ li. Tax na kon ñu ko gën a fonk te gën koo wormaal. Yéen ñi koy jàng itam nga xam ne yéen la Yàlla xiir ci ngeen di ko yëkkati, ngeen fonk ko bu baax te di xool fi ngeen koy jàngee. Bu leen def fu ñu leen woo rek ci yeneen béréb yi bokkut ak yi ñu miin nii yu baax yi ngeen di ko fa jàng, ndax sëñ bi ku ci fiiroon la. Benn bis ku ko moom équipe boobu dem di ko jàng ci ak kërug seex, waaye dafa leen woowu lu war ba ñëw, mu ne leen loolu fasu sàllu buur la. Waaw, sàllu buur la. Waaw, kon loolu toujours ni ngeen koy def nii rek, barab yi nga xam ne mooy barab yi kii ngeen di ko fi jànge te di ko wormaal, di ko waggar, di ko fonk. Loolu bokk na ci li nga xam ne ab liggéeyam la, ndax moom liñ ci wax lépp weesuwul tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak wax li ko Yàlla may. Waaye nag taxsiis bi ko ci Yàlla defal tax na fi mu ne nii léeg-léeg nga gis xasida goo xam ne wax na lu muy jariñ, te loolu boo ko xoolee doo gis mu tudd ko ca. Xam nga ma nu mu tuddati, jaawartu rabbi, jaawartu bil furqaani rabbiyal muhin, lim ci wax ci li muy jariñ, boo xoolee gisul mu tudd ci bàmmeel. Te gis nga li waaw, boo xoolee xasida googu di minal xaq jaal xaq, gis nga lam ci wax, te boo xoolee ci biir xasida gi waxul lu jëm ci loolu. Moo tax kon ay mbir yu ko Yàlla may la yoo xam ne dañ koy dëxëñ ci biir, ay leer yoo xam ne waaw dafa mel ni yow mi koy jàng rek yaa koy mën a yëg, waaye sax boo doon jéem a xam li muy wax ci biir sax daanaka mën ngaa bañ a bokk ak la nga yëg ca loola. Xam naa ko bu fekkee xaj na waxtu bi xaw naa kii, am na ñeneen ñu war a wax, ñu tënk ko foofu rek waaw, incha allah.
Jërëjëf sëriñ bi, waxtaan wi am na solo lool. Jëlee nañ ci ay njariñ yu bëree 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 bëri, wax dëgg Yàlla, ndax ñun ñëpp ay soppi xasida lañ. Yàlla na la Sëriñ Tuubaa fay barke Seexul Xadim. Kon ñu bañ a guddal rek, ñu jox kàddu gi sëriñ Abdou Lahad Amsa ci yoonu murit ak social. Sëñ bi bisimilah.
A'uuzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama.